Nekk maa ngi ànd ak le maire Ahmed Aïdara, ñëw fekk la ci sa buntu kër, nuyu la, ñaanal la jàmm, ñaanal la xéewal. Ahmed, maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara, di la ñaanal jàmm ak xéewal ak yiw. Wax dëgg Yàlla, man jox nga ma cër ba mu mat sëkk. Fépp fu ñu mus a daje, soo yëkkatee kàddu da ngay wax sama pap. Fu ma teewul, boo yëkkatee kàddu da ngay wax sama pap. Loolu itam, bu soobee Yàlla ak Yonent bi, danaa ko téye ba mu mat sëkk te di la ñaanal Yàlla, élection yii ju jëm, sa Borom may la ci ndam. Di ñaan li nga ci séentu lépp, sa Borom defal la ko. Sa Borom sàmm ñi itam ba ñu def ko ci ay élection yu leer naññ, waaye ñu def ko ci jàmm ak fekke ak tal, parce que nag looy wut lu nekk, na fekk nga tal ko, na fekk nga fekke ko. Yàlla nañu ko sa Borom defal. En tout cas, kenn mënul dox sama digganteeg yow, moo xam ci politique, moo xam ci leneen, ndax man li wolof yi di wax laay wax: kenn du ma jam naa ni ku ma sédd ngor ma fay la ko, ku ma sédd ngor ma fay la ko, te sédd ma ngor, sédd nga ma ngor. Maire bi, bu ñu fi dajee, kilifa yi bari na fa lool, waaye lu ñu wax nga ne jox leen sama papa Ndiogou Malick Dieng mu ñaan. Du ma fàtte loolu. Su ma fa nekkul it, saw tur, sama tur da nga ko fay tudd. Sama tur woowu nag, noonu nga koy tuddee noonu itam, maa ngi ñaan ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Serigne Touba Mbacke mi ma yaakaar ak Serigne Abdoul Fatah Mbacke mi nga xam ne mooy sama buntu ci kër Sëñ Fallu, la nga ca bëgg, yàlla na la ko sa Borom defal. Yàlla na sa Borom yëkkati sa aw tur, te képp koo xamante ne kii dafay jël gàllankoor jëmee ko ci yow, yàlla na ko sa Borom gàllankoor ba du mën a egg ci yow.